أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليلته وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. فهدى الله تعالى به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، ولم به بعد الشتات، وأمن به بعد الخوف. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بالنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. لك الحمد مولانا على كل نعمة، ومن جملة النعمة قولي لك الحمد، فلا حمد إلا أن تمن بنعمة تعاليت لا يقوى على حمدك العبد. ثم رضي الله عن الصحابة أجمعين، هم شهدوا بدرا وخيبر وحنين، الله أكبر، ودماؤهم تسبح. Alhamdulillah, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xéewal yu bare yim nuy defal ba ñu lott ci di ko tudd, mu ñu lott itam ci jaamu Yàlla, jaamu gu tolloog lim nuy defal moom Yàlla. Suñu làmmiñ mënta tudd li mu nuy defal, suñu jëf mënta jëf lu tolloog cant lim nuy defal moom Yàlla subhanahu wa taala. Te cant la ñu santoon moom Yàlla, daf ñu santoon ni nañ ko sant. Moo tax gis ngeen téere Yàlla bi mi ngi commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin, wala nga ni mi ngi commencé ci bismillahi rahmani rahim. Boo ci wax rek sant Yàlla la, ndax bismillahi rahmani rahim day taxawee ci abtadi'u qawli wa fi'li bismillahi, mooy maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla boobu ñuy wax Allahu. Allahu nag waxoon naa ko mooy alamun ala daati waajibil wujubi al mustaxiq li jamii al mahamid al mutanazza an jamii al naqais. Allahu alam la, mooy nom propre la ci Yàlla boo xam ne lépp lu jag lu gën a baax tur ba jagoon na ko, waaye lépp luy melokaanu wàññeeku tur ba amu ko, ndax jëmm jaa tax moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla dafa am lu mu santoon, mu bëgg nu def ko, te maanaam nim nuy waxee nan ko def day mel ni kon moom moo koy jëf ci boppam, ndax Yàlla moo njëkk sant boppam. Aywa, Yàlla moo njëkk sant boppam. Moo tax alhamdu boo ko fi da ngay wax ñaari ñeent xaaju cant yi ñeent, mboolem xaaju cant yi ñeent ngay wax, parce que Yàlla moo njëkk sant boppam, ndax wax na ci alquran lu mel ni laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kon nag Yàlla moo njëkk sant boppam, sant jaam yi itam moom Yàlla subhanahu wa taala, jaam yi sant ko, jaam yi itam santante ci seen biir. Maanaam bu boobaa mu nekk shukur, man lam yashkuri naas lam yashkurillah, yàgg naa ko wax majaazan, maanaam ci sens figuré, li jaam yi defante seen biir day wàññeeku delluwaat ci Yàlla mu nekk cant, ndax wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Aywa, kon mu wuuteeg achaira yi ak mu'tazila yi, ñoom ñi nga xam ne ñi dañ jàpp ne Yàlla moo la bind mais bindu li ngay jëf, ñeen ñi déedéet Yàlla moo la bind bind li ngay jëf. Werante am na foofu, waaye daal ak lu mu ci mën a doon mooy Yàlla daal dafa bëgg nu di ko sant. Moo tax yu même yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dafa ko wax ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, sa xéewalu boroom na nga ko waxtaane. Comprendre ñu woon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu leeralal wax ji di daan ni attaxaddusu bi ni'matillahi shukrun, mooy waxtaane xéewal yi la Yàlla defal, loolu ak sant la. Wa tarkuha kufrun, ñàkk koo def ak weddi la. Def ko sant la, ñàkk koo def weddi la. Léegi nag mbokk yi, boo dajalee lii ma wax yépp, te daanaka lu tuutee tuuti la ci li jëm ci wàllu xamd ak shukru, nga xamante ni téere yépp moom la ñu tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Bañ nañ ko sax ba dañ lay wax ni la téere booy ubbee nga xool ba xam ndax bismillahi rahmaani rahim moo tàmbalee ca kanam. Bu ko ubbee rek na sa xel dal, xam ni kon kii xëy na li muy wax dana la intéressé. Boo ko ci gisul nag xamal ne lu mu waxati rek boo moytul maar day taali mën na la cee fekk. Kon Yàlla ubbee ko téeram bi ngir rek bëgg noo wan ni kon ñun sant rek lañ war a taxawee.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn jiituwu ko ci sant, ndax moom bañ na ko ba turam bi mi ngi xaree ci xamida, racine moo bi Muhammad, tur bi mi ngi ko xaree ci xamida, sant na. Aywa, mook Ahmad ak Mahmoud ak Muhammad mi nga xam ne tur Yàlla la. Moo tax Xasaan Ibnu Thabit ba mu ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf lu mu waxoon, dafa ni wa shaqa lahu min ismihi lii jallahu lii jullahu fadul arshi mahmud wa hada Muhammad. Nee na Yàlla ci boppam moo xotti turam bi ñuy wax Mahmoud, génnee ci Ahmad ak Muhammad ngir màggalee ko ko. Kon nag fa dul arshi mahmud, ki nga xam ne mooy borooma arash, moom mi ngi tudd Mahmoud, wa hada Muhammad, kii ngeen jàkkaar lool kay mooy Muhammad. Ngir rek Muhammad, yéen ñi jàng tubaab da ngeen lu ñu ko tuddee le doué de louange. Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbooleem mbindeef yi moo ci dàq sant. Moo tax ngeen dégg xisa boobu nga xam ne ñenn ñi nee nañu Aïcha moo ko ko laaj, ñeneen ñi ne saxaaba yi kenn ci ñoom moo ko laaj. Waaye daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo ci mën a dégg mooy daa woon na taxaw di naafila naafila bu jéggi dayo, ba mu jéggi tànk yi neew wi. Wa shadda min saxabin ahshaahu wa tawa, jàng nañ ko ci burdu bi, wa tawa taxta alxijaar kashxa mutarafal adam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa woon na taxaw di naafila ba tànkam neew wi. Mais bi ñu ko waxee ni ko mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam atatakallafu hada wa qad ghafara laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ngay teg sa bopp nag, te yow Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, ndax Yàlla moo ko wax inna fataxna laka fatxan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Man maa ngi leen di wax ni leen ñeenti maanaam yii ñu tuddal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bu ñu ma ci joxoon danaa fuy ba ñëpp xam ko. Waaw, bii jiitu mooy inna fataxna laka fatxan mubinan, ñun Yàlla ñoo la ubbil ubbi gu wér goo xam ne amul werante, fatxan mubinan. Lu tax? Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, ngir Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Est-ce que loolu doyul? Inna fataxna laka fatxan mubinan doyoon na. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar doyoon na. Yamu ca de, wa yutimma ni'matahu alayk, Yàlla matal xéewalam ci yow. Est-ce que xam nga ni ñun ñëpp amaguñu xéewal gu mat? Waaw, xéewal gu mat mooy nga faman zuxzixa ani naari wa udxila al jannata faqad faaz. Réussite boo mën a am ci àdduna te dugguloo aljana musiba la. Réussite boo mën a am ci àdduna te dugguloo aljana du réussite, du réussite. Kon pour Yàlla atmim lana nuurana waghfir lana, ah atmim lana nuurana, Alxuraan moo njëkk wax loolu. Moo tax kii bi mu koy jàngaat ci téere ba, atmim lana nuurana waghfir jaraimana taqdi xawaijana yaa waasi ruux. Aywa, kon nit ki li mu soxla mooy Yàlla subhaanahu wa taala mottali, ndax fii leer yi dafa tàmbali waaye matagul. Moo tax ñu ñaan Yàlla fa ni ko atmim lanaa nuuranaa, mottalil suñu leer, ndax xuy yemtaan gi lu mu leer fii ba nit ñi naan waajaa ngi ne, te fekk na bi nga duggee ci bàmmeel ay duma ñoo la fay xaar, bi nga waree taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla daf laa jéppi, leer googu tekkiwul leer. Moo tax ñu koy laaj ni ko atmim lanaa nuuranaa, ndax leer yi fa muy matee mooy ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Mais fii nag nit mën na fee am macha allahu leer, nit mën na fee am lu nekk ba nit ñi yaakaar ni sax mooy waaja, waaye bu demee rek ñu xam ne ndekete mosta am dara. Moo tax nag Yàlla moom Yàlla garantil ko ni ko wa yutimma ni'matahu alayk, Yàlla matal xéewalam ci yow. Xanaa loolu doyoon na. Wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Xoolal ñun li ñuy demandé ñun ñëpp moo nu teree nelaw, mooy ñu tegu ci yoon wu nu xoccooral wi. Yàlla ni ko Yàlla gindi na la ci yow. Wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Xanaa du beneen a ngoog, xanaa loolu doyoon na. Yàlla ni ko wa yansuraka allahu nasran azizan, Yàlla nag dimbali la dimbali gu tedd, dimbali gu wér, dimbali goo xam ne kenn amul dimbal du ni toll. Wana yansuraka allahu nasran azizan. Yàlla jox lii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare mu gàddu ko ba mu leer rek mi ngi ci loxoom, ba pare muy taxaw guddi di naafile ba bët set, ba bët set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël jaaseem di ko daas di xare, di risque dundam ci mën nañ koo caw jaase mu faatu. Xam ngeen ni xare Uhud lu nekk daj na ko fa. Moo tax ma commencé léegi ci radiyallahu anhu wa radu anhu, ma ni saxaaba yi teewee nañu Xunayn, teewee nañu Xaybar, ah teewee nañu yeneen xare yépp, ah waaye lépp rek wa dimaahum tusabbih, seen deret yaa ngay sàbbal. Waaw, te la taxoon ñu def ko rek mooy diine ji tey ñu jot ci jotin bu rafet a rafet a rafet. Hum shahidu badran wa xaybara wa xunaynan, ñoo ko def de.
Ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, masu ñoo dellu ginnaaw, masu ñoo raf, masu ñoo faale kuy wax ak ñoom, masu ñoo wax ku gàddu jaasi wut si leen, masu ñoo faale ndey ak baay ci seen mbir yooye. Mu jaral leen ko nag. Aywa, lu nekk daj nañ ko ci. Hum shahidu xunayna, allahu akbar, wa xaybar, lépp ñoo ko fekk te mos ñoo dellu ginnaaw. Ndax tawaari yawmu zaxf dafa bokk ci sab'ul mubiqaat, daw bisu xare dafa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi alage, mos ñoo daw, mos ñoo dellu ginnaaw. Aywa, kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loolu mu am yépp terewul muy taxaw di naafila ba Yàlla moo ko tuddal. Yàlla moo ne inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifa min alladhina ma'ak, ba saar ba jeex suratul muzammil. Ni ko Yàlla yëg na ni yéen a ngi def loolu, Yàlla yëg na ko, xam na ko, gis na leen. Waa léegi bi ñu laajee du saas ne ko lu tax yow munoo bàyyi lii ak li nga am yëpp, dara yi nga am yëpp, lu mu tontu? Dafa ni afala akunu abdan shakura, xanaa du ma doon jaam buy sant ci li ma Yàlla defal. Mbokk, xéewal kat lenn dong la soxla, mooy nañ ci sant dong. Xéewal lu mu rëy rëy rëy, sarful abdi maa awlaahu mawlaahu min nu'maahu fi ridaahu, mooy sukuru kat. Waaw, li la Yàlla jox nga delloo ko ko rek. Yàlla jox na la ay tànk nga dox ci yoonu Yàlla. Yàlla jox na la biir, jox la loo ci dugal, bi nga ko ci dugalee nga fexe ba mu rees mukk ci mooy Yàlla. Yàlla jox na la làmmiñ, nga fexe ci làmmiñ boobu bul ci wax lu dul dëgg, bu ci bokkaale Yàlla, ak a jafe. Yàlla jox na la ay bët, nga fexe ba bët yooyu bul ci xool lu neexul Yàlla. Yàlla jox na la pouvoir, nga fexe sa pouvoir boobu doo ko utiliser lu dul ci lu neex Yàlla. Boo dajalee loolu yépp nag mooy yaa ngi ci sukkuru. Li fekk mën a koo loolu nag nekk ngoo ci sukkuru. Aywa, kon nag lu waral bis yi le, ndax alquran moo waxoon ne wa zakkiruhum bi ayaamillah, na nga leen fàttali bisu Yàlla yi. Bi ayaamillah am na ñu ni mooy yawmal qiyaam, bis yu doy, am na ñu ne rek mooy bis yu baax yeeg bis yu nangam nangam, waaye nag wa zakkirhum bi ayaamillah ñëw na ci alquran. Bis bu nit tànn, xam naa sax moom nañoo tàmbalee biig ci guddi, nga xamante ni li ñuy wax katmiya, te ñu bëri di ko weddi. Katmiya, ah déedéet, gaa yi dañuy wax rek nangam sàngam. Gis nga wilaaya boo ko xamul noppi ci rek, boo xamul luy wilaaya noppi ci rek, màndu ci, ndax màndu googu dana la dimbali ci lu bare, dana la dimbali ba doo dugg ci yenn yi. Ndax li ngay weddi Yàlla mën na la nattoo ëllëg mu wàcc ci sa jëmm yow. Man maa la ko wax, li ngay weddi yow Yàlla mën na la nattoo ëllëg. Bu fekkee yaay góorgóor di jaamu Yàlla te bàyyi woo ko, Yàlla mën na la nattu loolu nga doon weddi mu wàcc ci yow. Te nitu Yàlla nag, comme ni ma ko doon waxee rek, nit la ko Yàlla renforcer. Na moo tax ngeen di dégg ñaari tur yi ci moom, nitu Yàlla. Maanaam day dem ba moom dootul defati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko leeralal mu leer. Nit ki bu fekkee dafa def ay farataam, def ay sunnaam, topp ko, dana dem ba nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na day dem ba mujj gi kooku day nekk làmmiñ bi, maanaam man lay waxee, man lay doxee, man lay déggee, man Yàlla. Waaw, léegi nag loolu nag ba ñëwee ba nekk ci jëmm ji nag, kooku day jéggi dooleem. Moo tax inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan. Zaluman jahulan, ñu bëri ñi ngi wax ni mooy ñu koo firi. Pourtant zaluman tooñaa kon lay tekki ci zahir bi, jahulan ku ñàkk xam lay tekki, mais du tekki loolu malheureusement. Jéggi na dooleem, nit jéggi na dooleem. Nit, parce que nit bu demee ba nga xamante ne nag Yàlla mooy intervenir ci moom, nit jéggi na dooleem. Loolu moo tax ñuy tudd alqutbaniyatul uzma. Te am na ñoo xam bu ñu ko déggee rek daan yéeféer yaa ngi noonu, ndax mënuñoo dégg nit di wax loolu, ndax moom mënuñoo comprendre mukk li ñuy wax baatu xutbu. Te xutbu nag weesuwul mooy axe bi lépp di pivoter ci moom. Moo tax lu Yàlla bëgg jox doomu aadama, moom Yàlla subhanahu wa taala ci boppam mooy xool fa mu koy jaarale, waaye dana ko ko jox. Lam koy jox nag ña tolloog moom ca maqaama bi danañ ko comprendre, mais ña ko comprendrewul nag bu ñu mànduwul rek danañu sànk ca loola. Ndax looloo dal yonent bi. Yonent bi dafa ñëw fekk ñëpp di jaamu xërëm, ñëpp xam ko ci màndu ak baax ak toppatoo ay mbiru boppam, jub ba ñu woowee ko al amin, te boobu Yàlla yónneegul. Mu xëy suba ñëw ni leen, bu ma leen waxoon ni leen ci ginnaaw fii am na jays bu fa nekk war a song dëkk bi, est-ce que leen ko gëm? Ñu ni ko waaw waaw, ndax yow loo wax dëgg la. Mooy leen Yàllaa ma yónni nag, comme man lu ma wax dëgg la, Yàllaa ma yónni. Ñu ne ko da ngay fen, waxoo dëgg. Léegi logique amatul. Bi maanaa wali yu Yàlla day doon koo xam ne ñëpp dañ koy nangul ci ni ah sunu waa ji kat wax dëgg Yàlla mënees na koo añaane lu nekk kat, waaye ku xam ku ne xam na ni ko baax la kat, nangam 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 ba mu pare. Mu xëy woote ab maqaama, ñu ni ko déet du dëgg.
Parce que ñun xamul loolu, comprendre wuñ loolu. Est-ce que buñ ko déglu woon raisonnement yi, ndax damay faral di wax ni chaque fois ñiy critiquer Serigne Seck, critiquer awliyaullah yi, àgguñu ci martaba mën a jàng seen téere yi. Ndax damay faral di wax ne est-ce que nit ñi dem nañu liiri Rimaax, est-ce que nit ñi dem nañu liiri Jawahirul Maani, est-ce que nit ñi dem nañu liiri maanaam téere yi nga xam ne ñooy wax ca loolu, est-ce que nit ñi dem nañu liir ko carrément? Bu fekkee ay wax la yu ñu fa wax yoo xamante ne dëppoowul ak yow xadis yi nga xam, ndax kat nag mbokk yi dañu waxante dëgg. Bu fekkee dañ bëgg jël ni Albani rek lu mu wax rek moo wér, Albani am na ay xadis yu mu waxoon ni wér na, jékki-jékki daan ni yu mu waxoon ni wérul, jékki-jékki naa ne ay xadis yooyu kat nekkate wér na. Léegi ana ñu jëfandikoo xadis yi ci diggante ba? Ana ñu ko jëfandikoo ci diggante bi? Bi maanaam bu xiyaas bi bu nekkee zaahir yi rek, bu fekkee dafa nekk nii ci kaw rek, njuumte mën naa am. Mais xam nga ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax ni ko lii man maa ko wax wala waxuma ko, kooku mënta bokk ak ki nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla nag day xool ci téere bi rek, mënuñoo bokk. Léegi nag ndax kii àgg na ci martaba wala àggu ci, mën nañ koo bañ a xam, waaye nag bu boobaa doyloo moo fi nekk, parce que loolu rek moo ñu dal ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu moo ñu doy ci Yàlla. Ndax kat bi suñu raisonnement jeexee foi lañ jël teg fa, ndax yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaa, loolu ci la ñuy gëmee waliyu. Waliyu nag lenn dong lañ koy xamee, ndax waliyu waxoon naa ne mooy collaborateur. Ni ñuy xamee ni waliyu la mooy dañuy xool xam ni ah kii kat lu Yàlla santaane, alladina amanu wa kaanu yattaquun, dañuy gis ñun lim ñuy woo moo nu ko dàq, moo nu dàq jaamu Yàlla, moo nuy gën a moytu lu xaraam, moo nuy gën a tegu ci yoon bi. Li ñuy bëgg yëpp maanaam daf nuy raw, daf nuy jiitu, daf nuy jiitu ba duñ ko mën a dab. Nga xam ne ah kon nag kii moo nuy gën a ñeme, moo nuy ëpp fit, ndax fa yatajarra'u wa in da'ufa al mafdulu mulaqaati al fadil annabil. Boo demee ci Faakihatu Tullaab ba muy ubbi wax na fa loola, mooy ku naan ci kaasu Yàlla yooyu le dootoo ragalati, fa yatajarra'u, da ngay ñeme. Mbokk képp koo gis mu am lu muy ragal ci àdduna rek, xamal ni am na lu mu dese. Man maa la ko wax, da ngay ñeme. La sama maam doon wax, faaleetuma gërëm, xàmmeetuma xarab. Waaw, nee na ku may gërëm man ñaari laa yemale kat, ku may xarab ak ku may gërëm, nee na benn la ci man, parce que man xam naa sama diggante ak sama borom, li ci des amatu solo. Moo tax fa yatajarra'u boobu am solo. Léegi nag ñoom foofu la ñuy yegg, dañuy dem ba nga xamante ni daara dootu leen saf, boobu Yàlla rek nag. Léegi nag ñu xuus ko nag ba ñëpp ñi ñu àndal ñëpp xam ni ah kii kat yamatul ak ñun. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane werd bi ñu bari dañu yaakaar ne dafa doon wër di ko joxe, déedéet, gaa yi ñoo jékki-jékki xool ni lam daan werd ak li muy werd léegi wuute na. Gaa yi laaj ko ni ko ah yow dafa mel ni sa la nga daan werd xaw naa kii de. Mu ni leen waa sama maam moo ma jox werd bu bokk nag, ndax xam moom ko dafa nekkoon tariqatu xalwatiya ci Muhammadul Kurdi, ginnaaw gi la lii am la lii xew te pourtant waxul kenn dara, mu nekk ci rek ba gaa yi laaj ko. Xoolal loolu, kooku woote na, déedéet, ba gaa yi laaj ko. Moo tax am na ku mës a ñëw ci moom pour wan ni la Sénégal li ñu jàppee affaire tariqa, jàpp ni fi mu toll nii li fekk nekkoo ci li ma nekk, nekkoo ci dëgg, du dëgg. Dafa am ku ñëw ci moom ni ko Cheikh, dama bëgg jël werd wi, werd bi nga yor. Cheikh ni ko ndax da nga yor werd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàppal ci bi nga yor. Dégg nga baax li ma wax de, jàppal ci bi nga yor. Mooy li Cheikh Ahmad Bamba wax ni werd yépp ci yoon ci Yàlla rek la jëmale. Si sa xaaj maa wax ko, mooy kenn ku nekk la nga jàpp boo ci góorgóorloo te amoo ci genn parparloo, Yàlla rek tax Yàlla fekk la ci. Mais ni ko Sénégal jàppee, li fekk nekkoo ci li ma nekk, nekkoo ci dara, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Gis nga loolu nag moo ni yonjoxal, mooy tey bu ñu waxee Sëñ Tuubaa sa xol bi di jeex tàkk, parce que bëggoo sax ku ko bëggoo ko dégg, loolu parparloo ba ko waral. Yow bu defee ay erreur it yow xamuloo ci dara te moo la raw, même bu fekkee def na ay erreur yow xamoo ci dara, fekkee woo jamonoom, lu la waxi dañ la koy nettali ci li ci bare bare. Dama Yàlla baal ñi nettali nitu Yàlla ñi ci bari parparloo lañ rokk boo dugg fekk fa ab kaset buy fenal benn benn nitu Yàlla, maa la ko wax. Te nag dafa war ñuy ñaanal ñi nga xam ne walladina sabaquuna bil imaani, Alxuraan a ko wax de, ñi la jiitu woon ci ngëm da nga leen war a respecté, da nga leen war a jox cër, parce que xamuloo bu fekkee ay erreur yu ngeen di nettali te yow wóoru la. Waaw, dama ni yow sa mbokkum jullit mii rek da nga war a rafet ci moom njortu, inna ba'da zanni ismun, lenn ci njortu gu ñaaw bàkkaar la. Sa mbokk mii dong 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 bu ñu waxoon ci moom lu dul dëgg, yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nga ko weddi, bu ko gëm de, na nga ko weddi. Léegi nag yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ne tarkib yooyu la ñuy def, waaw diw nangam, diw ba mu defee nangam, diw ba mu defee nangam, xamuñu ci dara. Kenn ku nekk nag cër ba mu yor nga nangul ko cëram, même bu fekkee du dëgg sax yow day tax yow nga am cër yow, même bu fekkee du dëgg, mais njort bu rafet bi nga am ba tax nga nangul ko rek ci la la Yàlla di fay. Ndax ab jullit day am njort bu rafet ci mbokkum jullitam. Jàpp sa werd di ci góorgóorlu, Di ci sant Yàlla, di ci tudd Yàlla, di ci bàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk na xeebuloo kenn. Pourtant ci charte tariqa tijaan dañuy wax ne la bul xeeb benn waliyu. Ci charte bi ci la bokk, ci 23 charte yi def ci bokk, 23 charte yi loolu def ci bokk. Da ngay nangul waliyu yëpp, da nga leen di nangul. Te pourtant tey ji ñu bëri wàcc na loolu, te dara waraloo ko lu dul parparloo. Parparloo rek ko waral. Affaire ziyaara bi ñuy wax ci tariqa tijaaniya, te ñu bëri mu metti leen ñu lu tax doo ziyaara beneen waliyu, mais loolu gars yi ñi jiitu waxoon nañ lu gën a garaaw loolu. Ma wax la benn détail ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Umar ibn Xattaab dafa ñëw indil ko ay feuille yu mu jëlee ca labbe yi, ñëw di ko ko wan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko lii lan la Umar? Mu ne ko lii de ay feuille la yoo xamante ne dafa jógee ci gaaye, lii dafay wane ne Alxuraan dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer ba xonk cur, ni ko Umar looy doyee lii te man ma nekk ci seen biir? Looy doyee ay kii te Alxuraan nekk ci seen biir? Xanaa xamoo ne Isa ak Moussa bu ñu ñëwoon, bu ñu del si waatoon, mënuñu def lu topp sama ginnaaw. Kon foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax Umar ni ko soxla woo ñii te man ma nekk fii. Te ñun xam nañu li xew, ñun ñi jàng daara xam nañ ni caga dongo, li ñuy wax caga dongo musiba la. Caga dongo mooy sëriñ bu nekk nga bóof fa, boo ko defee rek musiba naafeq ngay doon. Te seetlu ko bi ba ci biir sunu daaru gi rek, gis nga koo fi gis koo xamante ni sëriñ yëpp la nangul fii, boo moytul rek du jub. Da ngay wut kenn nga doyloo ko ci des nga négocier ak ñoom. Mais fekkee foo dem ñu ni foofu nga gën a mëne, billaahi wallaahi taala, bu ñu la moytul rek nga doon naafeq. Man maa la ko wax. Bu fekkee fu ne ngay buuf di fa wax la ngay wax fa ca des rek, léegi nga nekk loolu nga doon naafeq. Loolu la ñu doon moytuloo. Léegi nag moo tax ci wàllu ziyaara, pourtant tere wu ñu nga dem ziyaara ji de, ah, waaye dañ doon tere mooy ziyaara ju istimdaad, ziyaara tëbbu. Loolu tarixa tijaan mu tere ko, mu bokk ci shuruut yi. Te loolu gars yi coow dañ ci lu nekk, te pourtant xamuñu ne cosaan ba asl ba dépassé na sax ñoom fi ñu koy foogee. Léegi ma ñëw ci wàllu màggal gi, parce que loolu laa doon commencé, moo tax ma tuddoon sant Yàlla. Nit dafa am cër boo xamante ni moom reconnaître nañ que ni am na cër boobale, ñam ca ànd reconnaître nañ ni am na cër boobale. Mu woote ni képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, nang ma santale ci lii nga xamante ni ci laa nekk. Mais sant Yàlla, mu li ma ko waxee woon mooy li gën a kawe. Yow boo ca àndee, boo demee yow da ngay sant Yàlla rek. Sant Yàlla bàkkaar mënu cee nekk, mbokk yi. Léegi lenn dong la mbir mi di wuutee, mooy dama waxoon ci fajar, ci yéene ji dong fa la problème bi nekk. Bu fekkee yow sa yéene mooy dem sant Yàlla, jëm santale awli wa benn waliyu Yàlla nga santale ko, mais loolu alhamdulillahi rabbil alamin. Ñiy bind ak di ci génn ci télé beeg di wax ak naan dafa xaraam ak dafa nangam nangam, teguñu ko fenn, waxuñu benn dëgg, waxuñu benn dëgg. Sant Yàlla waxtu wu nekk la, waxtu woo ko mënee. Wa sabbixuhu bukratan wa asilan, waxtu woo ko mënee mën ko def. Buñ ko tànnalee bisit bu la neexee, boo neex nga tànnal ko waxtu, bu la neex nga tànnal ko heure, boo neex nga tànnal ko lim, bu la neexee nga toog bu neex nga ne alhamdulilah, sant Yàlla. Kaay santale ma nag dafa gën a neex ci man nga bokk, kaay santale ma. Xanaa man sax sañoon naa bu man leen, ah mbokk yi, man kat am na lu ma yëg ci sama bopp lu ma Yàlla defal, yéen ñii samay gaay, kaay leen ngeen santale ma Yàlla. Xanaa ku ne sañ nga ko. Le problème kay mooy kaay leen sant leen ma kay la kenn sañul wax. Kaay leen ngeen sant ma, moom ku ko wax nañ la fa bàyyi, parce que yow, waaye kaay leen ngeen santale ma Yàlla kay, kan moo ko mën a xaraamal ci lislaam nag mbokk yi nag, nañ waxante dëgg. Pour wan la rek ni la mbir mi yëpp taassub rek ci la nekk, maanaam taassub par parloo, ñii nekkuñu ci dara, ñii nangam nangam, ñii seen charte yi du noonu, ñii seen nangam nangam yi déedéet. Kenn ku nekk li nga nekk boo ko gëmee te caaxaanoo ci, alhamdulilah rabbil alamin, dana la yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ku nekk nag, muy cadre bi, muy murid bi, muy tijaan bi, muy ku mu mën a doon, l'essentiel mooy li ngay nekk bu mu wuute ak sharia. Boo amee mu xaalafa ak sharia, loo jàpp du dëgg, man maa la ko wax. Bu wuutee ak sharia, loo jàpp du dëgg, faw mu ànd ak sharia bi. Werd yi nuy werd yépp, Xaj Maalik gi ni du werd li may wax. Werd boo war a werd mi ngi ci ginnaaw julli, boo julleegul mënoo koo def. Lu tax? Parce que dañ la bëgg a wax ni la lii moo jiitu, ginnaaw gi nag booy looy def, ndax la ca topp naafile la, werd ba ngay def naafile la. Mook engagement ci quartier ñooyam. Waxoon naa ko keroog ni la boo fekkee da nga soldat yi da nga gis ñuy daw nii fajar rek, nga ànd ak ñoom di daw, bu la neexee nga daw ba yàgg nga ne sonn naa, daal di dem sa yoon. Waaye boo demee banque ba du bind sa tur ni génn leen ngeen dawi, boo dawee ba yàgg nga taxaw dootoo ko dolli. Loolu rek la de, engagement quartier la, yaay dugal sa bopp. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Yow yaay ñëw jaayante, boo xasee ba jaayante nag, fa man nakata fa innama yankusu ala nafsi. Waaw, ku rocc na mu loxoom la ko sëñ Babacar daan tudde. Kon nag mbokk yi, lii moo ci nekk. Affaire kat mi bi nag, ni ma ko doon waxee démb ci guddi, am na taw bu muy taw, maa ngi ko doon ishaara waaye tudd woon tur bi, mataru naysaan.
Ñi nga xamante ne xam nañu ilmul falak ñoo ko xam. Guddi katmiya daf koy taw ci biir géej. Loolu moo tax ma doon laaj démb lan moo tax jën yi nekk ci biir géej gi te boo leen nappee ba nu génn, boo leen xoromul kenn du leen mën a lekk, dañuy lewet. Est-ce que xel mën naa nangu loolu? Parce que naanuñu ndoxum géej moo tax. Ci taw booba la ñuy naan, ci taw boobu nag ci guddi katmiya googu lan lay am. Tuutiwul de, guddi bi gi tuutiwul de, guddi gu rëy rëy la. Waaye ña ko xam xam nañ ko, ña ko xamul xamuñu ko. Xatmiya ak katmiya mooy Yàlla ak yonent bi, mooy farata, mooy sunna. Waaw, léegi nag dafay des nag la cay des càllale mooy ña ca am initiation ak ñaka ca amul. Ndax kenn ku nekk nag yoon ba nga nekk am na ca ay mbir yoo xam ne ña ca initié wu rek ñoo ko xam. Moo tax du mën a nekk waxtaanum pénc. Waaye daal lu mu gàtt gàtt daal, ab waliyu Yàlla wala ab jullit sax dees di rafet njort ci moom ba lu mu indi bu baaxee, ah jullit ñi ni ah nangam kat baax na, te bañ a parparloo, bañ a dugg ci lu xamul. Loolu moo tax ma ne lu mu gàtt gàtt nañ barkeelu tuuti ci katmiya bi, barkeelu tuuti itam ci màggal gi, tey ñaan Yàlla lu ci lu baax rek Yàlla nañ ci séddu. Waaw, ak mbokk jullit yépp Yàlla nañ ci bokk séddu. Waaye loo xam ne nag ay la bu ci doomu aadama di indi wala ay yàq-yàq, ñun loolu Yàlla na nu sore, ndax loolu ñun taxunoo jóg. Yàlla noonu Yàlla bokk dimbali, Yàlla nañ ko fekkee waat ay at yu baree bare, Yàlla sàmm nu, aar nu, aar réew mi, aar mboolem doomu réew mi fu ñu mën a nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.